Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu. Di am mbégte di àndaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il muhsin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi uminu wa uslimu wa uhsinu. Salaatu gi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu indi na ko ci muxaddamatul kubra fi salaati ala al busra, waaye indi na ko ci muxaddamatul xidma. Salaatu gi ñëw na ci ñaari muxaddama yooyu, muy salaatu gu fees dell nag, nga xam ne sëriñ bi daa wax ne yow buur bi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn te ñëpp la soxlaal, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al muhsin, mooy aji rafetal ji. Xam nga islaam lañ ko xaaj iman, islaam, ihsaan. Ihsaan googu nag ka koy jëfe nag kooko mooy al muhsin. Kon yonent bi nga xam ne mooy aji rafetal, mooy aji rafet ji tey aji rafetal ji, moom moomu na nga julli ci moom, waaye sëlmal ci moom ak yi ñoom ak i saabaam. Waaye wacc an lii nag nang ma def bi jaahi ci barkeb Muhammadinil muhsin, nang ma def ci barkeb Muhammad bi nga xam ne mooy aji rafetal ji te mooy aji rafet ji, nang ma def ci barkeem ominu ma taqoo ak gëm Yàlla waxtu wu ne, ma taqoo ak gëm Yàlla, wa uslimu waxtu wu ne ma sax ak di pratiquer, di jëfe li Yàlla digle muy islaam, wa uhsinu waxtu wu ne nag ma defit ma taqoog di rafetal. Gis nga da ko def fixlul mudaari ñett yëpp, uminu, uslimu, uhsinu. Loolu la muy firi mooy waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne naa doon gëm Yàlla di jullit sa sax ci rafetal. Kon gis nga imaan, islaam, ihsaan, ñett yooyu ñëw na ci biir salaatu gi. Waaye nag la ko tënk nag mooy Muhammadinil muhsin. Moo tax ñetti tur yëpp sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Am na Muhammadil mumin, am na Muhammadil muslim. Kon gis nga imaan, islaam, ihsaan. Képp ku bëgg a taqoog imaan, islaam, ihsaan, waxtu wu ne ngay doon aji rafetal, saxool di sikkar salaatu ala nabi gi nga xam ne mooy lépp, ndax imaan, islaam, ihsaan, lu baax lépp a ngi ci biir lii, dara génn ko. Mission yonent bi yëpp, risalaam bi yëpp mi ngi ci biir imaan, islaam, ihsaan. Salaatu gi nag boo ko adadee li moom dalay jox 3108, 3108. Aha, loolu nag bu la neexee nga jël baatub a'udhu, a'udhu 777, boo ko multiplier par 4 moo la jox 3108 di adadu nafs salaatu gi. Baatub zumaal boo ko adadee moom la lay joxit. Ba tey boo jëlee turu Yàlla wi di kaafi 111, kaafi nag turu Yàlla woo am solo la, daa bokk ci turu yi nga xamee ne xut bu samaan da koy liggéey. Xut bu samaan am na ñaari tur yu muy liggéey, kaafi ci la bokk. Kaafi boo ko multiplier par 28, 111 fois 28 moo la jox 3108 di adadu salaatu gi ñuy waxtaane tey. Waaye boo jëlee alhamdulillahi mi ngi nekk 148, soo ko multiplier par 21 moo la jox 3108. Waaye boo jëlee tur Yàlla wi di wahaabu, le donateur, Yàlla le donateur, Yàlla mi maye, boo ko multiplier par 222 moo la jox 3108. Kon salaatu gi képp koo xam ne bëgg nga am iman, islam, ihsaan, Di aji rafetal dëgg dëgg dëgg, saxal ci sikkar ci salaatu gi. Bu la neexee nga di ko sikkar limu bu wahaabuk, bu la neexee nga di ko sikkar 222, bu la neexee nga di ko sikkar 21, wala nga di ko sikkar limu alhamdulillah 148, wala nga di ko sikkar limu kaafi 111, wala nga di ko sikkar limu 777 66 55 ba ci 92 ba ci 106. Lim yëpp ay limam la, ba ci 429 nga xam ne mooy valeur numérique al muhsin. Yooyu yëpp ay limam la, ba ci sax boo boolee 429 plus 92 la mu lay jox, moom itam di Muhammadul Muhsin, moom itam comme neex nga di ko sikkar. Kon salaatu gu am doole la. Ku ci bëgg nag lim bu gën a mag nag mu di ko liggéey 3108. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.